Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Bismillahi rahmani rahim. Alif lam mim. Dalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin.
Jàng ak jàngale di pàcc bu yitteel lool Touba ca kanam ci biir dëkk bi di Touba. Ginnaaw tàggat gi muy tàggat sëriñ daara yi at mu nekk ak taxaw gi muy taxawu ndongo daara yi ci projet bi muy wax ndabal daara. Lu toll ci 200 daara yu toftal 66, Touba ca kanam defaraat na leen ba ñu mucc ayib, mu jébbalaat ko seeni boroom, ñu di ko wax réfection des daara. Lenn ci sëriñ daara yooyu di fësal liggéey bu am solo bi Touba ca kanam def ci seen daara yooyu ak jafe-jafe yi nga xam ne fekkoon na leen ca. Waaye loolu lépp ginnaaw taxawaayu Touba ca kanam ñu taqali ko ak moom.
Wa ma sahidna illa bima halimna. Bin sampee daara ji de mel na ne soxla woon nañ ku ñu teg loxo lool, te mel na ne bari na bunt yuñ fëgg, taxul bunt yu ubbeeku. Mel na ni bin fëggee buntu Touba ci kanam ci lan ñu teg loxo, te booba daar ji yittewoo woon na mbooloo, ndax booba ay soxnaa ngi fi, ay góor Yàllaa ngi fi, te wenn wanag fi am, benn bâtiment fi am, te ku ne xam na ne ay soxna ak góor Yàlla mënuñoo bokk wenn wanag. Ba ma leen ko yëgalee dañ cee daa di def yitte, tàmbali ñoo tàmbalee taxaw liggéey bi, tàmbali ci wanag yi, fexe ba juróom benn wanag nekk fi, yenn yi soxna yi féetewoo ko, yenn yi góor Yàlla yi féetewoo ko. Fexe ba fii ñu toog di fi jànge, ñoo fexe ba def mbaar mi, liggéeyoo ko liggéeyin woo xamante ni mucc na ayib lool, ndax tëna aw naaj, tëna ngelaw, tëna am ndox, tëna ab sedd. Kon noo ngi leen di sant bu baax, noo ngi leen di gërëm, te di wax ne nen ko defee fii bari na fon ko defee ci biir Touba.
Kon nag situation yi daara ji nekkoon ngeen génn ko ci condition yu mucc ayib. Wax dëgg Yàlla noo ngi leen ciy sant di leen ñaanal, ndax jànguwaay bii dafa am solo ci gone gi jàng milieu bi, ndax day am lu mu ciy joué lu bëree bëri. Ndax condition yi ñu daan jàngee seetlu nañ ci njàngum gone yi daanaka duñ mën a teewlu genn teewlu gi, liñ ci bëgg a def lépp day des. Waaye lii daa gën a yokkaat suñu jéego, yokkaat suñu pas-pas, ndax man bi mbaar mi noppee rek laa ne man li ma jaayante woon ci liggéeyal sëñ bi, ndeke sëñ bi yaakaar naa daal nangul na ma ko, ndax yàgg na ma yéene condition yoo xam ne nii danaa ci mën a jàngale, am ci xel mu dal moo xam ne ni daal fi ma bëgg résultat bi yegg fa dana yomb. Waaye suñu borom mel na ne jàppandal na ma ko te jaare ko ci yéen. Wax dëgg Yàlla sant rek laay def ak ñaan, ndax jàng ñibbi ci lañ ko commencé woon mu yàgg lool, organisé nañ ko nu ne ay réunion, ay groupe WhatsApp, waaye mu mel ne résultat jafe na ca, njàng mu yegg yombu ca, ab yar yombu ca. Tax nag ñu dem bi lii bi ngeen ko defee ci lañ amee fit ñeme nag ne ñun ginnaaw pas-pasu liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek lañ am, lii bokk nañ li ñu gën a may fit. Ñoo dañuy soppi daara ji léegi def ko képp ku ñuy jàngale daal day doon ku ñuy taqool, ndax yar taqool la laaj. Ndax jàng ñibbi yi moom organisé nañ ko noo xam ne nii te xaw naa diira, xaw naa yàgg, waaye dana bañ demee ba ci biir daal ba gis ne suñu borom defal na fi loo xam ne suñu dërëm demu ca te muy nan ko bëggee. Ci lay amee fitu nag ne léegi dañuy soppi daara ji aw doxin, muy ku ñuy jàngalati rek dañuy fexee taxaw ak yow, te loolu ci yéen ñii li ko Yàlla jaarale. Te Touba ca Kanam pàcc bii ci yëngu ci Alxuraan xam naa yàgg yaatu na, liggéey bi yaatu na, waaye bii moom gis naa ne benn gënalu ci sëñ bi moom, ndax sëñ bi fa nga ko tegoon kawe na lool waaw.
Fekk ker gu sedd guy goo xam ne nii mënees na fee toog di jàng Alxuraan, ñu daal koy sance daara ji muy garabu sump gi ngay gis nii. Fi la ñu fekkoon waa Touba ci kanam, fi la ñu fekkoon amuñu wenn wanag woo xam ne ni ci la ñuy dem, amuñu néeg yu ñu fanaan, amuñu mbaar bu ñuy jàng alxuraanu karim. Waaye am nañu dogu nag bu deet suñuy ñax yi li ñu wër, am dogu ne suñ ci nekkee jaayante ak ki ñu tax a jóg danañu fekk ak ndimbalam. Loolu mooy ndimbal lii fi ne nii nii. Te bàyyi ko suñ sant nañ Yàlla bi ñu ko jaaree Touba ci kanam, ndax dama doon wax suñ si dégg Touba ci kanam suñu yemoon ci barabu hôpital yi rek ak barabu fajukaay yi liggéeyale ko Sëriñ Touba mu daal di doy. Suñ yemoon ci defar yoon yi comme ni ko sëñ am sun waxee mu daal di doy. Suñ yemoon ci dimbali néew yi ci wàllu ndox mi mu daal di doy. Suñu yemoon wàllu courant mu doy. Waaye bu ñu yemoon ci formation bi nga xam ñu ngi ñu koy defal ñun suñ daara yi, dañu ci tàggat ngir ñu gën a mën a xam ni ñuy njàngale ak ni ñuy tege mbir mi ci norme bi ñu gën a mën a kii bi dëppoo ca dëppoo njàng mi mu doy sëkk.
Waaye ak yeneen yu bare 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 yoo xam ne nii day laa doy sëkk. Waaye rawat na lii nga xam ne moom dañ koy jee salaale, man dañuy xam ne bu ñu dee dàkku bëgg sëñ bi it, comme dañ naan jëm nañ rëbb woo daal, ndax fi ne nii fii tumurànke woon nañ ci lool. Néeg buñ dëkkee tumurànke woon nañ, mbaar buñ nekk tumurànke woon nañ, wanag buñ nekk defal nañu wanag, defal ñu mbaar, defal ñu ay néeg yoo xam ne dañ ci mën a fanaan.
Am na solo lool sax, ndax fen nekkoon daanaka bañ fi ñëwee sax, comme mbaar mi nekku fi woon, amuñu woon fu ñu toog pour jàngale. Mais fan nekkoon da